Am lu ñu def ji. Loolu mooy dem nañu peut-être ba tiim téléphone Fallou, ba gis nañu Fallou ana appel bi, comme ni ko Kaliphone waxee, gis suñu appel entrant de Kaliphone. Moo tax mu leer leen leer Yàlla fii bu nu baaloo ba pare, retournement de situation mënul amaat. Sinon Maman Vulgaire du génn dinaan je demande pardon sama followers yëpp. Kon day teel. Dina doon ne damay xaar ba police def liggéeyam, xëy na ngoon wala suba bu ko Fàllu moo noon bu ñu ñëwee police dina leeral. Kon day xaar ba police leeral mu doog demander pardon. Mais lan moo tax Maman Vulgaire taal ñëw demander pardon tout le monde ne moom moo juum, dafa woon xaritam? C'est parce que elle a déjà les preuves avec elle. Elle sait très bien que moo ko waxal boppam. Ne appel amul, Kaliphone wootewul, Fallou moo woote. Maman Vulgaire wax na ko. Nan la xamee Fallou moo woote? Tiim na si téléphone Fallou ba wala bañ demee toog police rek, police nee nañ Fallou animu, dem leen ñibbi, dem leen, dem leen, dem leen. Da ngeen bëggoon woote, am na wala amul? Woote amu fi. Poupette, maa ngi lay nuyu. Maa ngi yeewuñ ma dégg ñu ne yaa ngi doon wax lu rafet ci man. Jërëjëf, Yàlla la Yàlla fay sa xol. Mais wax nañ ma ko, Yàlla xam na ko. Jërëjëf, ah vraiment. Dama Maman Vulgaire démb dafa ne dem na ci yoon. Xam nga démb boo porte plainte, mbir mi du rey nit, du yore xaalis. Mën nga xëy tey rek ñooñu ne dem leen ngeen ñëw tey. Werante bi lan la woon? Appel dugg na wala duggul? Bu ñu eggee police, Fallou kaay, Maman Vulgaire taay, jëkkër yi toog, police, benn police rek mën na toog. Fallou, ana téléphone ma xool, ana appel nii ka nii ka na. Maman Vulgaire, Kaliphone son numéro 121 30 24, y a pas d'appel qui est rentré ici. Ñu joxaat ko téléphone am, dem leen. Police amul jot tamit. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi rey ay nit Sénégal, ñu ngi agressé ay nit Sénégal, ñu ngi violé ay nit Sénégal, ñu ñëw di ñàqal seen bopp fayda ci ay appel entrant, appel sortant. Duñ fa def sax 2 minutes, génn nekk ci oto, parce que da leen leer nekkul sax ci këram, ci oto la nekk ci yoon ba mu génne. Di ko saaga, musuma ko saaga. Ay nitu Maam Njaay Savon xëcc ma di ma saaga, di ma taf, di ma xas, di ma wax lu ne. Ma ne leen nag, bu ngeen di may saaga ndax seen patron bi laay nangamtaan ndeyam. Man noonu laa mel de. Bu dee da nga jàpp ne da nga bëgg nit ki, bul jël benn Kaliphone ne da nga koy saaga ndax nit kooku. Kaliphone bu loolu toogee si noppam, yow da ngay bëggee kooku, da nga ko bëgg, kooku lay xëcc ba nga ñëw teg ko fii, tàllal ko lu saf sap, mu metti si yow, metti si ki ngay bëgg. Donc ngalawaay man tege Leen ma ci wet quoi, tegee leen ma ci wet. Néew ma nag bu ma kenn saaga, ku mu neex saagam. Man demandé wu ma excuse bu ma kenn saaga, parce que man seen saaga man je m'en fous. Nee naa la koo xamante nii Facebook lañ ko tàmbalee, Facebook jamonoy Françoise Hélène Gaye ñu ngi Facebook, jamonoy Fatou Dansokho ñu ngi Facebook, ñoom Kayzi foofu, ñoom maam saaga yu bees yu démb si guddi wala tey si suba looy nar a am suba moo may déranger quand même. Te seen maman bi ku ko xool xam ne bëggul ku ko saaga. Est-ce que xam ngeen loolu ci maman? Xam ngeen loolu ci maman? Xam nga Maam Ndiaye Savon dañoo acharné wu si kawam, wax dëgg fa Yàlla xel ba dem. Maam Ndiaye Savon danoo acharné wu kawam mu diis lool. Loolu la gars yi commencé semaine bii ci moment ngeen gis ko ñaata yoon la génn di làkk ay français. Xel bi moom it commencé dem, mu jékki-jékki naan samay nit bu kenn defati profil di dem ci ay commentaire u jàmbur, parce que am na lu muy sentir bu toogee këram lu koy metti. Démb ak tey wax na leen ko mu ne nelawul, kon mu ngi am lu ko metti. Loolu bu eggalee suba wala gannaaw suba wala gannaawaat suba, yéen ñi jàppee seen bopp ay apprenti am dara du leen metti de, parce que dara safu leen. Mais xool leen ci maman bu dee bëgg ngeen ko, bu dee bëgg ngeen ko, xool leen ci moom, taf doomam, taf ay mbokkam. Te ba léegi maa ngi taxaw te musuma ko métti lu parce que dama si dëgër. Mais maman vulgaire Sénégal la dëkk, lu mu dee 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 am na ñoo xam ne xam nañ ko yaayam. Lu mu dee dee am na ñu am ay photo ay doomam, ay seexam ak leneen. Scienceal ngeen di commencé di acharné si ay nit wala di saaga ay nit, nit ñooñu jëli ji photo yaayu maman vulgaire andi ko si TikTok bi. Dina bëgg génn Sénégal de booba. Bu leen ko eggalal loolu, waaye bu leen ko ñaanal loolu. Bu dee bëgg ngeen ko, dimbali leen ko. Jëkkër ji si boppam Sénégal la dëkk. Sénégal dëkk ñépp xamante. Kan mooy Cheikh Ibrahima? Diw la, ñoo bokkoon classe. Kan mooy papam? Di nga ne diw la. Photo papam gaa yi dañ koy am, photo yaayam gaa yi dañ koy am, comme nu ñu àndee photo yaay Kaliphone ak photo papa Kaliphone. Scienceal ñu taal live bi ñu andi photo papaay maman vulgaire. Da ngeen mës a gis papaay maman vulgaire? Mosu leen ko gis de. Pourtant frère maman vulgaire mu ngi ci TikTok bi, mooy waajooju di jàng. Waajooju am nañu ko xam, ñu mu dëkkal ay diwaan. Ñooñu dañuy xam ne Mamadou Ndiaye bii mooy seen papa, dañuy am photo, même bu dee photo temps en face la, dañ la koy jox ci suuf nicement te duñ ci feeñ. Bu leen ko ñaanal loolu, bu leen ko andil loolu, bàyyi leen ko. Bu dee day jaay mu jaay ay meuble am, bu dee day foire mu foire foiram. Leer na. Man bu dee sama côté rek, barki yonent bi, man def ma ko, waxuma ko te lijjantiwuma ko. Man sama côté.
Bu ma ko naree yóbbu si sëriñ, Yàlla na këpp sama kaw. Bu ma naree dem ci ay lijjanti maman vulgaire, Yàlla na këpp sama kaw. Aw ma jot bi. Bu defee lu deful nag TikTok bi, am nañ droit ñëw ne maman vulgaire li nga def defut, après ñu pare si. Donc wutal leen ko jàmm. Yéen ñi ko bëgg, yéen a ko war a wutal jàmm. Maman attanul, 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 attanul harcèlement de. Billahi attanu ko, dafa faible. Ñi ko xam dëgg, xam nitu réseaux sociaux. Yaa ngi dégg sànq rek mu ngi leen naan day raar sax ci réseaux sociaux bi. Du dégg ngeen ko bu ko yàq. Kenn saagawu ko, kenn tulliwu ko, kenn tafagu ko, kenn 72 heures ko, kenn leneen. Moom ci boppam moo jékki-jékki démb lu ndaw mu ne annulé naa foire. Faible na foofu. Mu jékki-jékki sànq ne di ngeen ma gëj a gis, jàmm la rek, salaam, ne di ngeen ma gëj a gis. Donc bu leen ko andil yeneen fitna, bu leen ko andil yeneen fitna. Man dama leen ñaan loolu, yéen ñi ko bëgg, jàppee ne da ngeen ko bëgg laax de, xam naa ne bëggu leen ko, parce que nit ki boo ko bëggee doo ko andil problème. Nit ki boo ko bëggee da nga koy jàppale si lu mu bëgg. Mooy day jaay, taal leen seen panel ne képp ku bëgg jënd, contactel numéro maman 77 sangam sangam. Ñii di jaay lal bari nañu, Fanta Mbuub day jaay, Rama Deco day jaay, Linguère kii Saliou day jaay, kii Diva Saliou day jaay. Taamu leen bu maman vulgaire, mooy bu gën bi. Ngeen di def promotion boobu, loolu mooy bëgg nit. Mais bëgg nit signifie pas da ngeen bañ maman vulgaire, da ngeen ko soxore, da ngeen ko ñaane, da ngeen bëggul mu am, da ngeen. Mais pour ban intérêt la nit di soxore maman vulgaire? Yow gars yi nekk fii soxore wuñu Sonko, soxore wuñu Jomaay, soxore wuñu multimilliardaires yi nekk Sénégal, maman vulgaire la ñuy soxore. Pour quelle raison? Bu leen ko wutal ay noon. Souvent nag lu deful gars yi dal ci kawam te impasse. Mais loolu signifie pas soxor, signifie pas dañ ko bëgg rey, signifie pas dañ ko sonal. Yéen ñii di naan dañoo sonal maman vulgaire, gisu leen nu ngeen di sonalee doomu jàmbur yi. Du ngeen ko gis? Wala moom rek moo gën ndey Sénégal wala gën bàyyi? Ñaata yoon ay nit di wax ci Kaliphone, ngeen yëg ci live bu ñooñu di saaga Kaliphone? Ñaata yoon ngeen di dugg ci commentaire naan Kaliphone rek laa bañ? Pourtant bu ma toogoon fii ne maman rek laa bañ, da ngeen di mer. Te pourtant yéen a ngi dugg ci ay live naan Kaliphone rek laa bañ. Kon waru leen mer. Ku ñu fay sa bor nga mer, li nga lebale moo baaxul. Man bu nit toogee commentaire ne Kaliphone rek laa bañ, man damaa yëg ne bañ nga ma, yëguma ko, xawma la, xawma la. Boo demee ci commentaire nga saaga ma, man gisuma la. Boo yëgee ci live nga saaga ma, man live yi may saaga yëpp dama bloqué live yooyu, du ma ko gis. Bu ma rombee git ma gis ñu dugal fi may saaga, nga dugal ko dagg kat, am lay bloqué. Am na ku ma yónnee démb.
Sama TikTok message, yónnee ma message ne ma benn compte bu tudd xawma xale laa xawma lan, muy bind message naan Kaliphone, je te demande pardon, xawma lan ak lan, parce que dama bës capture la ko kii quoi. Foog naa supprimer naa ko. Xam man dama gaaw supprimer naa ko bu ma juumul, supprimer naa ko. Am na ko bind, xaw ma ndax gis ngeen ko, xaw ma français yi naan Kaliphone, je demande pardon, je vais refaire mes erreurs, pati pata. Am ku koy yónnee Kaliphone, ma liir ko. Kooku daggkat la, ah, xamuma dara la tudd. Mu ne deful dara Kaliphone. Dama romb di xool nii rek, gis ñu taf sama photo, ma dégg xaw ma mimi mu may saaga naan boo amee conseil nga dugal ko sa nangam taan, mu jël dagg boobu ma photo. Waaw, léegi loolu dama koy bloqué. Pour bu may defaat nii du ma jékki-jékki gis lu mel noonu. Loolu kese la, loolu kese la. Defuma dara, yëgul ci benn live, commentaire, mais munoo yor sa compte nekk dagg kat. Mimi bii dama saaga, man dama ko bloqué, du ma ko déglu. Mais bu ma rombee di def nii, parce que man damay def nii TikTok, ma jékki-jékki gis sama photo, ma ne waaw, sama photo lu ma defati, ma play, ma déglu Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone sa nangam taan. Léegi kooku saagaw ma, yow mi ko jël daggkat bi, te la plupart ay jigéen la, nga jël loolu dugal sama photo, yaa ma saaga ba pare nga abonné si man, te dafa abonné si man, ma xëcc ko ba mu ñëw ba bloqué ko, parce que bu doon yow la ñu saaga doo ko dugal sa compte. Dañu te dëgg. Tey benn Kaliphone bu saaga maman vulgaire wala saaga Mame Ndiaye Savon si live la, yow mii jigéen ngay seetaan loolu, bu dee bëgg lu baax doo dagg loolu dem jëli ji photo Mame Ndiaye Savon teg ko, loolu baaxul. Kon TikTok bi bu jaxasoo, ñii di dagg ñoo ko gën a jaxase, te ñu si bëri ci 10 personnes, neuf yëpp ay jigéen lañ. Après da ngeen di taxaw ne Kaliphone dafa bon, yaa gën a bon ñëpp. Live la bu Kaliphone saaga, bu live bi jeexee day dem, du fi ñëwaat. Te kenn du dugg sama compte gis bu ma live ba pare ma dugal dagg, amul. Man du ma def yooyu. Mais yow mii di dagg, da ngay seetaan fu Kaliphone di waxee lu am solo nga dagg. Bu ñëwee ba côté saaga nga ne lii duma ko dugal, parce que man jigéen laa, même bu dee daggkat laa, kenn xamuma, mais man laa waruma xool fu Kaliphone di saaga maman vulgaire wala Mame Ndiaye wala Mamadou wala Paate, ma daggati kuppati boobu bëgg ay vie, ma ñëw exposé ko. Kaliphone saagawul, yow mii yore dagg bi yaa saaga. Te loolu bari si TikTok bi, dem leen xool, dugg leen ci TikTok bi ngeen xool. Man bu mu leen wonee encore une fois, sama téléphone ngi nii, xaar ma dugg fii, ana sama compte, may leen ma sama compte ngi nii. Man bés bu ne dama leen di koy wax, bés bu ne dama leen di koy wax, xaaral moon leen nii. Man sama compte ngi nii, lii mooy sama compte TikTok. Gis nga, lii mooy sama compte TikTok Kaliphone. Ba may dugg fii paramètre, gis nga ko, bu ma juumul fii laay dugg paramètre, gis nga ko, Ah, compte bloqué. Gis nga ko. Mu ngi nii. Man bu ma la gisee nga live saaga ma, dama lay bloqué. Bu ma la gisee commentaire nga saaga ma, dama lay bloqué, parce que bëgguma nga sonn, bëgguma la sonal. Du gis ngeen boo defee nii. Ñii ma bloqué mën nañu ay mille et quelques personnes. Chaque jour ma won leen ko. Gis ngeen. Waaw, man du ma toog live boo xam ne ni daf may saaga, vraiment ma koy seetaan, aw ma jot bi, aw ma jot bi. Réseau bi instant bi day dem.
Waaye yow, waaye yow, waaye yow, waaye yow Kali, Kali, yow da ngay bloqué di baale.
Gis nga
Man mii maay bloqué.
Waaw, de temps en temps gars yi ñoo may baale, ma baal yow moom doo baale.
Mais man maay mani Man mii maay bloqueuse bu mag bi, man dama lay bloqué à vie. Barke Caga baa ngi, caga baa ngi.
Fu mu toll nii réseau bi la sinon Dina la andi yeneen, gisoo.
Caga baa ngi, caga baa ngi.
Gisoo.
Bloqué kat ba maag baa ngi.
Gis nga.
Man duma baale mukk.
Gis nga, boo xoolee kii mu ngi tudde boppam fils de K. Gis nga ko, fils de K. Kuy toog fu mu ne ni si benn faux compte naan maa ngi nee, maa ngi nee, maa ngi nee, te da leen di koy jaral ñàkk jom bi ñu ñàkk jom, da nga leen di bloqué, après ñu wuti ji faux compte ñu ñëw toog. Fu mu ne nii réseau bi mooy bégg nii, mais fu mu ne nii bu ma la doon won, gisoo, ñu ngi nii du jeex, ñu ngi nii duñ jeex. Gis ngeen, duñ jeex. Waaw, man ñii di live si man di ma saaga, wax dëgg fa Yàlla man duma leen seetaan. Man mënuma toog, wax dëgg fa Yàlla, ma nekk Kaliphone, ma xam ne nit ak may saaga, ma toog foofu di la seetaan. Dinaa tudd tur, xam naa ne di ngeen ne lan moo xew. Tout le temps mu ngi génn fan yi di dal sama kaw. Da ngeen ko dégg? Déedéet, dama ko bloqué. Loolu la mer. Chaque jour même bu Kaliphone amee dëgg sax, Kaliphone, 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 mais aw ma jotam. Bu amee lu mu soxla mu woo ma WhatsApp numéro 76 am, wax ak man. Jàmm laa sekk ak moom, salaam laa sekk ak moom. Mais mu abonné woon ci moom, mu abonné ci man, ma dindi abonné bi, bloqué ko pour bañ a gis ay nit yegg si live am di ma xas. Loolu kese la de.
Waa kay.
Wala daf ma xas wala daf ma audio, dama ko bloqué kese. Boo gisee ma bloqué ko nag pour rek pour bañ a coow.
Waa foofu foofu nag Foofu dama lay ñaan wuy ma.
Léegi nag après chaque jour Dégg naa day taal live, am ñu may woo WhatsApp. Barki dem dafa am ko ma woo, Kaliphone looy def Mamita? Ma ne ko hee duul, ma bloqué ko.
Waa léegi wuy ma, foofu dama lay foofu.
Ma koy décroché sama live ñuy wax ci Mamita.
Dëgg la.
Donc boo nee Kaliphone sa nit la, nga jàpp kii sa nit la, da ngay xaar ba nit kooku def la dara nga taal live wax ci kawam. Mais ay nit yëg si live nga permettre leen ñuy wax Kaliphone, ma déggal ko sama bopp. Ma ne mais kii mënuma abonné ci moom, mu abonné ci man, may dégg ay nit di ma xas, bàyyil ma bloqué ko pour bañ a gisati lii. Loolu kese moo tax ma bloqué ko. Léegi moom gis na ni Kaliphone bloqué na ko rek.
Waaye baal ko baal ko
Léegi chaque jour mu génn Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone. Amul si TikTok bi kuy génnee audio fu Kaliphone waxee si Mamita, amul kuy génnee vidéo fu mu waxee ci moom, mais il est 19 heures 18 minutes.
Waa dindil blocage
Sëñ bi yow xam naa ni mooy loolu, dama ko bloqué c'est de Yàlla xam na ni bloqué kese. Yéen ñi doon laaj Kaliphone ak Mamita luñ jot, dama ko bloqué kese, bloqué kese, wallahi du leneen.
Non, man Mamita moom du problème, moom sa jigéen la te yàgg na
Non, bloqué kese laa ko def de, bloqué kese, bloqué kese.
Loolu nañ ko lijjanti. Yow daal
Non, parce que ay na dina am ñu inquiété wu naan waaw, qu'est-ce qui se passe, xanaa Kaliphone dafa am lu mu def Mamita, xanaa Kaliphone.
yow daal Ñun tooguñu ba mu yàgg ñu taal suñu live di wax. Moom Oumy Diagne moo toog ba mu yàgg taamu bés bu mag bii nga xam ne Sénégal ci la war a football ak Belgique. Dafa waroon a bàyyi ba tey ba victoire bi ñëw ba Sénégal qualifié. Démb moo tax sax Sénégal ñàkk, ndax moo yee Sénégalais yi ci fitna, parce que Mu am fitna, victoire du fa am. Réew mu am fitna, jàmm du fa am. Munoo nekk ci fitna ba pare, munoo nekk ci coow ba pare, munoo nekk ci wut ba pare di indi coow. Yow xam nga ne tey Sénégal dafa war a qualifié ànd ak Belgique, àddina bépp toog di ko seetaan, ñekki toog di ñaanal sénégalais ñu perte. Nga xëy fajaru maam Yàlla taal sa live di wax yu ñàkk xorom. Bu doon lu am fullaak fayda sax ngay wax, nga wax lu am solo, waaye taal sa live toog naan waaw Kaliphone day wut ci man information, Kaliphone day nangam, sa jëkkër toog naan waaw Kaliphone na mu di waaw nangam ni sama jabar danga koy bàyyi wala ma jaay. Te yow xam nga ni Sénégal mi ngi war a jouer, nga xam ne loolu boo ko waxee coow lay indi, nga siif nar ñoo tojal, nar ñoo indi riir, far nag riir wa këpp sa kaw. Kenn foccusul pour mën a supporter sénégalais yi. Sénégalais yi nga xam ne kaa la ñuy topp, joueurs yi jël seen écouteurs yi di football ci biir terrain bi, takk seeni écouteur di déglu kaa bi. Joueurs yi man la ñuy topp, Kaliphone la ñuy topp. Joueurs yaa ngi dugg YouTube di football, Belgique di dóor bali, joueurs yi di déglu ma naan leen Oumy Diagne, Oumy Diagne, ñu focus ci man ba luppe bali. Ndax sénégalais bu ñu stressé man la ñuy déglu, footballeur yi man la ñuy déglu, Pape Thiaw man lay déglu, El Hadj Diouf mi doon football démb, ñoom fa Henri Camara, ñoom Fadiga, ñoom ñëpp man la ñuy déglu. Sadio Mané man la doon déglu. Sadio Mané avant muy football dañ ko daan indil peng-peng, indil ko mbaxalu joolaa boobu am diwtir beeg gejj gi ci kaw, waaye talu ko. Dañ ko ne looy déglu, mu ne leen mbaaya laay déglu. Focus ci coow li, am Oumy Diagne indil elu, am Oumy Diagne indil elu, ba tax ñu rat ñu gagné leen 2-0, 3-2 xaw ma. Kon yow tey coow li yëpp yow la. Waaw, saa boo génnee rek def jaloore, sa jaloore nag dafa naroon a këpp sañu kaw, far nag ëlbatiku la la sëriñ ba ñaanal mu dem këpp ci ko bu jigéen duñu toog ci ay réseaux sociaux nekk ay góor toog di saaga ay nit ndey. Toog di saaga ku la xamul, def ay faux profil ak faux compte. Man ñi ma nawloo maa ngi ànd ak ñoom, ñi ma nawloo maa ngi jëflante ak ñoom, ñi am personnalité, am maanaa, am valeur, yéeguñu ci ay live, yéeguñu ci ay TikTok, topp ñu la, xamuñu la, lijjantiwuñu la. Mooy VIP yu am personnalité. Te chaque jour nga gis ma ma ànd ak ñoom, ñuy defanteeg man lu baax, ma leen di jaay ñuy jënd, ñu may teral, am personnalité, am maanaa. Yow ñi lay saagaal mooy pauvre yi nga xam ne lekkuñu, naanuñu, xëyuñu, gontuwuñu, échec yaay, échec ci seen papa, échec ci seen éducation, échec ci seen réew, échec ci seeni tukki, échec ci seen lépp. Amuñu vie, kenn nobu leen. Ñii seen jëkkër yi guddi gu jot ñu dóor leen ba ñuy bëgg a dee, mënuñoo dund, mënuñoo bég, mënuñoo kontaan, naqar lañu am. Te fenn lañ ko mën a soulager woo mooy dem di fekk koy waxe lu ñaaw ñu yéeg Génne li ci seen biir xol. Nit nag bu dee wax ju ñaaw mooy génne li ci sa biir xol, julli du ko génne, lu baax du ko génne. Kon demal nga xoolaat sa bopp. Man ñooñu nawloowu ma leen, lijjantiwu ma leen. Su ma leen romboon ci mbedd, buñ ma nuyoo bakken laa leen di faye, wala buñ ma xoolee sax ñoo ma xam, xaw ma leen. Xam nga li am intéressant ba tax man ma kontaan man ci réseaux sociaux bii, ma bég nekk fi vedette ba mën fee tiitaru. Man nit ñi may wax ci man ñoo ma xam, man xaw ma leen. Man ñoo ma xam, xaw ma leen. Man lijjantiwuma ñi, ñi ñee may lijjanti. Kon yow ñi lay saagaal, yow la ñuy indil problème, parce que Kaliphone wax na ko te maa ko njëkk a wax. Ñeme woo coow, ñeme nga tooñ te ragal duma. Ñeme woo tooñ, ñeme woo riir, ñeme woo acharnement. Woo tooñ, ñeme woo riir, ñeme woo acharnement. Kon yaay woo ñi nga xam ne yaa leen di yabal, ndax yaay yabalaate, yaay maye kër, loo bëgg mu dakk day dakk. Barki bi ñuy saaga maam yaay savo, da nga daan toog di teg baaba looy laaj sama nga sama li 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 nga boo baara mbaye ba ñàkk tooy xet, baaba ne la ma maam puusal maam ma maam. Soppe yu dof ngeen, da ngeen di taxaw di taf nit ñi, di leen saaga, ñu koy wax lu mel ni talaata tey ndeer, parce que nawloo wuñ leen. Bu ñu leen nawloo woon, tudd leen, xas leen. Waaye yéen ñi nga xam ne yéenay taxaw, ñun moom la ñuy jàkkaar lool, mu toog di ñu déglu, ñu wax ko lu mel ni talaata tey ndeer, mu déglu ko, xol bi dagg, mu jooy ba wadd te du ci mën dara. Waaw, lii la laalaake laal na laalaake. Dama ne laalaake laal na laalaake. Ku jël loxo boo gis dugal ko ci pax, di nga dugal sa loxo ci pax moo xam ne ni di nga fa bëgg génn mu tëla. Waaw, donc tey yow yaa tooñ, génn nga nga jéggalu, te nii laa la ko waxee démb. Soo ko defee woon démb nii ma la ko waxee woon, kon tey lii du am. Da nga waroon génn nga ne alo Mbaaya, li nga wax de dëgg la, maa tooñ, maa def erreur. Waaye génn alo Pambaay, yaa taal sa laay. Ah, yow Pambaay yaa taal sa live, yow Pambaay yaa nangam, yow Pambaay, pour bëgg Sénégalais yi génn naan Pambaay góor jigéen boobu. Man ba ma juddoo, dama juddu rek, liir ya ma dend, liir yu góor yëpp dañoo judd, seen yaay yi dóor leen rek, liir yi docteur yi dóor leen rek, médecin bi dóor leen rek, ne seen yaay lan ngeen am. Xale yi ñoo judd naan yaay góor laa, ñi naan yaay góor laa. Liiru jigéen ñi ku juddu balaa sa yaay di wax, docteur bi di wax, jigéen daan ne yaay jigéen laa. Man dama judd rek ñu dóor rek, sama yaay daan ne man doom laa am, man leen yaay góor jigéen laa. Man góor jigéen damaa saf, man góor jigéen damaa intéressé. Yéen ñi ngeen di wax góor jigéen, góor jigéen seen intéressé tu leen. Wax ngeen waxi góor jigéen ba góor jigéen int tardel nit. Sénégalais ku ñu bëgg baaxoo. Yéen du ngeen bëgg ku baax, yéen du ngeen bëgg ku Yàlla bëgg, yéen du ngeen bëgg ku kuy jëm kanam. Nii la Macky Sall nekkoon fii baax, ñëpp bëgg ko. Fal sax da ngeen di xam ne kii baaxul, du leen jëriñ dara. Moo tax yéen seen bëgg sax dama koo ragal. Sénégalais yi ci baax daal, man bëgg naa leen, ñu bëgg ma, waaye ñi ci bon soxlawu ma seen bëgg. Ba ngeen ma toppee naa ma mbaay, ba ma gisee seen message yi, allo sëñ Pape, léegi da nga bàyyi fecc mi moo tax ma bëgg la. Sëñ Pape, da nga bàyyi solu bi takk yi ma bëgg la, moo tax ma génnaat fecc. Maa ko def exprès bërki démb, taal sama live di baara mbay wal leen ni man kenn du ma contrôler.
Man kenn du ma dicté sama life li ma ko war a def. Sama life Yàlla moo ko moom, te bu ko bëggee yemale da koy yemale. Maa takk samay or sañse te xool le, xaar leen ma ci Waly Seck bi. Payet laay sol. Waly Seck gannaaw suba bi payet laay sol. Jaxate laa bi dama koy siif baara mbay njàpp soo cëgri gin gi dama koy ventilateur. Ngeen xam ne man faalewu ma leen. Donc coow li jeex na, jeex na. Yow Oumy Diagne, demal nga jaay sa lali. Bu dee lal yee lal yi ñoo lamb, jox ko Fanta. Fanta doomi séeréer la, am na pouvoiru jaay, ndax Fanta duggul ci club ruube, Fanta duggul ci diabolisé, Fanta hypocritul, Fanta soxorul, Fanta bonul, Fanta du de du affiché kaboy jouer indo. Fanta am na yërmande, Fanta sincère na, lu nekk ci moom lay wane. Moo tax lu mu laal mu barkeel, natt bi barkeel na, njaay mi barkeel na. Yow mi nga xam ne nag dangaa yor visage bu faux, sa lal yooyu nga dem jël, ñu jay la naan la yaa fi ne, nga dem siin lépp la lalu jàmbur yeeg ventilateur chinois yëpp, dem jël sa yëpp naan leen singa yënga singi mi ngi singi ñi ngi singi ñi ngi, chinois yëpp dajale seeni bagage jox la ko, nga ne leen di nga ko jaay ci benn weer. Nga ñëw, sénégalais yi xiif, amuñu lu ñu jënd, nga def lu ne publicité, publicité bu ne kenn jëndul. Nga gis lal yi ji lamb na, munoo koo jaay, conteneur yaa ngi këmax te taw baa ngi ñëw, te bu tawee day inondé, te bu inondé lal yi ay kupp la, mën na yàqu. Nga ne xaaral ma siifal Kaliphone, siifal Pambaay, su ko defee incha Allahu rabbi sénégalais yi jënd sama lal yi. Daanu nga jëlal lal yi nga jox ko Fanta Mbuub mu jaayal la ko. Soo ko mënul jaay, bu ñu la diggalee asaka lal, nga jël ko may ko say mbokk, ñaan Yàlla tabarfakàlla macha Allah. Ndax kuy jaay da ngay génne. Man maa ngi nii, sama parfum yi damay toog ba mu yàgg xool ay mag may leen ci, ñu ne ma mbaaye damay fay, man leen déedéet, jël leen, parce que asaka daa baax, génneel asaka lal. Waaw, jàmm ne ñooy nga toppatoo sa soxla, toog sëy sa sëy. Bës jaral na la lu ne, def nga lu ne ngir bës. Boo jógee ne man soxlawuma bës, bës nga fi lu ne, ndax bëgg bës weesuwul keroog bañ la takkee nga yéeg ci kalandoo. Kañ la yéeg ci kalandoo xeewi? Nga yéeg ci kalandoo def teren. Kañ la def teren xeewi? Yor fleur dawee buun ba Pikin Icotaf, xale yu topp la, nga def say singom, gàddu sa fleur, kalandoo ba naan pin pin pin. Te loolu jamono bi ñuy takk sama ñoom yaay lañ ko daan def, pin pin, ñu naan seet baa ngi nii. Loolu ya loolu bëgg bës la. A wax ne la sa bës bi profité ci du yàgg, parce que bës la boo foqate ak ci tooñ nga ko amee. Da nga tooñ Maam Ndiaye Savon, da nga tooñ Maam Ndiaye Savon, moo tax nga am bës bii. Kon da nga ciy profité, ndax lii du lu naturel. Maam Ndiaye bësam lu naturel la. Yàlla moo ko fekk mu sonn di tëdd ci ay baawu marché, di jaay ay ndox, di ràngu sonn. Yàlla gis ko ni mu sonnee, mu boot doomam di jóg ko wàcc. Yàlla ne kii kat comme que sonn na, dinaa ko teral. Mu commencé ci saabu, commencé ci teraanga, jël leen yéen xaritam yi, écarté ay mbokkam, dugal leen yéen xaritam yi, wane leen ba ngeen feeñ. Moo tax lu ko ci waay def day feeñ, parce que mënoon na jël ay rakkam teg leen, jël ay mbokkam teg leen, waaye daf leen jël yéen xaritam yi mu àndaloon, muy yow, muy Fanta Mbuub, muy Zal Mbay, muy keneen ak keneen, ne leen ñoo àndoon, ñoo bokkoon groupe, ñoo doon galère, kaay leen ba ñu xam leen. Tey yéen kuñ ci xam yéen Maam Ndiaye tax. Man bu ma xamee Fanta Mbuub, Maam Ndiaye Savon moo tax. Su ma la xamee yow Fant, yow ak sénégalais yi, Maam Ndiaye Savon moo tax. Suñ la xamee Zal Mbay, ku mënti doon, Maam Ndiaye Savon moo tax. Ku fàtte la la fal nag, la la folli day yomb. Maam Ndiaye Savon moo mu yëkkati leen ba ayar leen ba ngeen nekk ay kuy, ngeen màgg ne da ngeen koy mbëkk, Yàlla du ko seetaan. Looloo tax tey Yàlla indiwaat lii. Tey daaw nga ko tooñoon le 13 octobre, ñu ngi nii, ñu ngi nii juillet, fin juin lañ ne, duggaguñu juillet. Yaa fi toog di jooy du yuuxu, te yaa daan toog ñu naan la laalaake suu ku la laal yàqu. Yaa ngi nii toog tey, yaa laalaate, yaa tooñ, yaa ruy ruy bi, yaa fonde fonde yi, yaa dëxin dëxin gi, yaa supp supp bi, yaa ceeb ceeb bi, yaa def lépp nëbbu kooki woo gani ba pare ne du ngeen lekk. Kon Yàlla na sa jàmm yàgg. Man nag maa ngi lay baalu yow it, ndax lii ma la wax, man boo ma waxee benn ma wax la fukk ba ëpp, ndax damaa ëppal teeyu ma, moo tax duma gaaw a siif. Waaye yaa ma tudd, bëgg maa jaay àddina, bëgg maa jaxase Gambie, moo ñu xañ suñu foire bi nangama nangam. Gambien yii munoo maa jaxaseeg ñoom, ndax man Gambien yu baax yi, Gambien yu am valeur, yu am personnalité yi nga xam ne dañoo bëgg lu baax, man la ñuy topp, man la ñu bëgg. Ma bëgg leen nag, jël leen ne leen yéen a ma gënal àddina. Man dama ko wax, làqatuuma ci, du waxu bëgg xaalis, du waxu féeg, du waxu loo xam ne nii dama koy wax pour bëgg lu leen neex. Man dem Gambie toog Amérique laa yemale. Man ku ma woo xew am naa teraanga, Ku ma woowul xew am naa teraanga. Man damay liggéey, liggéey laay def, ñàkk tedd. Gis nga ma, sama parfum yaa ngi nii ma teg ci ko paqueté, maa ngi nii di génn di dem di ko délivrer ci salon yi. Gis nga lii yëpp damay dem jaayi ji ko. Mi ngi nii, da ngi nii, kees yi yëpp damay dem jaayi ji ko. Ñu ngi nii, yii yëpp damay dem jaayi ji ko. Man liggéey laa xam. Man da nga may yëgal xew sax, su may ñëw damay indaale samay marchandise. Waaw, man da nga may yëgal xew, su may ñëw damay indaale samay marchandise. Man liggéey ba ma duggee Amérique ba tey liggéey laa xam. Sàccu ma fi, tiriyandew ma fi, cagatuuma fi. Man damay liggéey, su ma gisul lu ma jaay dem létti, su ma gisul lu ma létt dem defari ay fruits di ko jaay. Man liggéey laa xam, am jom. Man dong maa nekk géwél biir Amérique. Maa ngi koy wax te giir ñaa ngi maak ay giiru milliardaire. Yàlla boole maak ay milliardaire. Man ñi may àndal ñëpp ay milliardaire lañ. Te man duma leen woo téléphone ne leen may leen ma nangam, dama bëgg a fay sama luyaas, dama bëgg a fay sama assurance oto, wala dama am problème. Man duma sonal samay giir. Ñoom bañ nañ ko ba dañ ma naan: "Mbaay, yow ni nga mel benn géwél melu ko." Man duma ñaan kenn. Ku ma woo nag ne ma kaay ambiance sal ma, ma ñëw sinaa bal la, ma ñëw feccal la, mbabooral la, da nga may teral, waaye duma la sonal, parce que ni ngay def ba am xaalis noonu laay def ba am xaalis. Or yi giir yi am, lu ko raw laa am, denc ko. Ba ma dee Pambaay ba tey, ku ma xam Sénégal or nga ma xamee. Te ba may dugg ci dëkk bi keesu or laa fi indi. Te ba ma duggee ci dëkk bi ba tey ay or laay jënd. Fu ma dem Dubaay jënd wurus. Millions yi jeeg ji jenc, lu ko raw laa denc. Teraanga gi nit ñi yor maa ngi ko yor. Kër laa dëkk nii, xaawus xaw ak suuf. Sama waañ laa toog nii, mu mel ni saal, orne ko, defar ko ba mel ni parc aan, def ci ay bagages, yor sama Mercedes gaare ko, yor sama teraanga, namuma dara. Kon man tey du question dama bëgg a neexal Gambien yi, du question que dama bëgg lu neex Gambien yi. Loolu tax ma naan leen yéen a ma gënal, parce que dafa nekk ci sama biir xol, ma bëgg Gambien yi bëgg gu sincère, fonk leen fonk gu sincère, yëg Gambien yi ne leen xeet ci àddina bi yëpp yéen a ma leen gënal. Te dafa sincère ci man, muy lu dëggu ci man. Ma ne leen man Gambien yi xeeti, parce que ñoo ma woon jikko ju baax, ñoo ma woon mbëggeel, ñoo ma woon sincérité, ñoo ma teg foo xam ne kenn tegu ma fa. Buñ ma fa teggee nag ma xam sama bopp, waaye comme que teggiwuñ ma fa ba tey dama leen di bëgg. Waaye bu ma demee ba ñu teggi ma fa, ma toog jàpp sama ñaamu, ndax man ko am fulla laa. Sëgam man sama xeet ak ñi nga xam ne ñoom laa bokkal, ñu jur ma, ma bokk ak ñoom benn dëkk, sëgam ñooñu laa mën a écarter asama ak beneen xeet. Man nii laay dundee Sango de Birame Jigéen. Mais Gambien yi ma bëgg, ma bëgg leen. Fu ma leen fekk tey, bu ma fekkoon Gambien muy xeex ak ku mu mënti doon, bala may atte yow miy xeex ak Gambien bi, dama lay pes yenn kuur ba pare soog a laajte lan moo xew. Nii laay dundee ak Gambien yi. Kon seen sama diggante Gambien seen yoon newu ci. Soo génnee naan waa Pambaay yaa tax dew ma Gambie, su ko defee burub ga maa jaxase Gambien. Gambien yi baax yi moom duñ la déglu. Xaw ma nag ñeneen ñi, ndax man mosumaa gis Gambien bu bon. Xaw ma nag ñeneen ñi, ñoom mën nañ dem ci live fi di wax naan nangama nangama nangam, parce que doomi Gambie dafa am, waaye dolli Gambie am. Doomi Gambie am na, dolli Gambie am na. Am na ñoo xam ne seen maam yi ci biir Gambie la ñu juddoo, màggee fa, yaroo fa, jur leen fa. Am ñoo xam ne seen maam yi nag dañoo jéggi dex gi dugg si, fay 50 dalasi, ñiy fay 100 dalasi, ñëw jur leen fa, ñu màgg fa, ne seen ne ñoom ay Gambien lañ. Lii la ñu mënti def. Kon lii mooy réew mi. Kon man munoo maa jaxase Gambien yi. Looloo tax ma siifal la. Soo waxoon sa wax, bañ fee wax, bañ ma cee dugg, parce que keroog ba muy dugg di wax ci yow, ca ba nga tooñee Maam Ndiaye Savon, da nga ànd ak man kontoon naan ma tonton Mbaaya, tonton Mbaaya. Sa jëkkër naa ma waaw sëñ Pape na nga de, sëñ Pape léeg-léeg baaba daan ni waa Mbaaya. Yooyu yëpp da nga kontaanoon parce que dama duggoon di wax sama lu la arrangé. Ma dugg naan la mama liggéeyal, mama nangam, nga naan ma waa Mbaaya, waa yow Mbaaya. Mais soo duggee nga wax ci Kaliphone dara, ma dugg ma ne Kaliphone lii mën na nekk bad buzz, mën na nekk nangam, nga war a jékki-jékki daan ne tonton Mbaye lii du bad buzz de, ay Mbaye nangam nangam, waaye yow Mbaye yow waroo taal sa live, Mbaye yow waroo nangam, hey, di ma jaay cott bu tilim, ma won la cott lu set wecc wu màgget wu bejjaaw. Maa la gën a ñeme, maa la gën a sañ, maa la gën a capable. Man li ma ñeme nit ñi ñeme wuñ ko. Nee naa la Kaliphone Sall mii toog nii nga xam ne kenn ëpp ko fit Sénégal, barke alxuraanu karim, li ma sañ a def Kaliphone sañu ko def. Billahi wallahi wal kitaabi, Kaliphone nga xam ne kenn ëpp ko fit ci àddina, man li ma sañ a def sax, parce que Kaliphone sax am na yoo xam ne bu ko naree def dina sóoraale Jayna ba, dina sóoraale Niimi, dina sóoraale Xadi Sall, dina sóoraale Abi Arona Diop. Waaye man aw ma jabar, aw ma doom, aw ma gel, aw ma far. Man tey bu ma dee woon tey, sama ndono gi dañ koy jël yónnee ko américain wala ñu woo benn.
Xaj, xam nga Amérique boo deewee xaj lañ koy dono. Man muus sax la ñuy jël jox ko sama ndono mi. Or yeeg yëpp dañ koy jël benn xaj jox ko. Man aw ma doom, aw ma jabar, aw ma gel, aw ma far, aw ma nekkaale. Soxla may toppatoo sama soxla, lijjantiw ma benn doomu aadama bu Yàlla bind. Kenn laa lijjanti ci kaw suuf, muy suñu Borom subhaanahu wa taala, te mi ngi kontaan ci man. Tànk maa ngi def lu Yàlla di bëgg, maa ngi koy bégloo, mu may wan ni kontaan naa ci man. Kon man du ma lijjanti doomu aadama. Man li ma sañ a def, Kaliphone sañu koo def. Li ma ñemee def, Kaliphone ñemewu ko def, parce que bañ na ko moom day toog naan man deretu xalpulaar laa yor. Am na yoo xam ne jombale naa ko sama bopp, waaye man yoruma deretu xalpulaar, man deretu kéwél laa yor. Man deretu kéwél laa yor. Nga de man ngay jaay àddina, dootoo ko defati. Maa la dàq wax, doomi géwél nga gite maa moori.
Baalal ko yéen ñaar.
Waa déedéet, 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 xam nga ñaari géwél.
Baalal ko, baalal ko, ay géwél ngeen.
Déglu ma.
Non, dafa juum parce que tey buñ la saaga.
Waa déglu ma ma daane, déglu ma ma daane, déglu ma ma daane, déglu ma ma daane nga ñëw. Dama ne
Man maa ngi samay zo fu mu ne nii, maa ngi si zo bi.
Géwél, dama ne géwél la. Maam Ndiaye Savon du géwél, amul dégg-dégg. Tey xuloog Maam Ndiaye Savon wala xujoog ñoom aji maasaki ñoom fant bu moo gën xuloog moom. Moom doomi géwél la. Gite maam mooree maamam taaw maam moore, maam moore mi dundaan ndeela combaan mi bàkkoon damel torpé boole gàddaam gaag fàlle rek gañ-gañee yóbbu ngeneel. Du tuuti géwél, du baadoola géwél, famille géwél bu riis la bokk, famille géwél bu géwél international la. Moo tax mu mën a fecc, mën a wax, mën a taasu, mën a diaboliser. Xam nga ñun géwél, ñun mun pour sos laxas sos dañ koy mën. Géwél mën na lu ne. Géwél mën na la aj ba nga aju, waaye mën na la aj ba nga ajjeeku. Waaw, géwél mën na la tiim fekk la nga wax la ay bal ba nga foog, ba ñu foog ne yaa gën ci àddina, waaye mën na la fekk toroxal la ba nga foog ne yaa yées. Man nag dama xam ne nii su ma ko bàyyee sama bopp mu jaay ma àddina, moo tax ma siif. Ndax gite maam Mori bu dee sama man saa ngoone biram jigéenay sama maam daaw ngoone mboñ mbaay pend machine mi daan tooy taayaane damel ma bu sab sa njaay birima daale ab sa njaay. Liñ naan bu la xale bu xale tooñ, bu la xale tooñee bul ko laal, da ngay dem fekk maamam nga jël ko. Man ñii wax ak di taf ñooñu lijjantiwu ma leen, lijjantiwu ma leen. Yow laay xëy ne la béréb xëcc la fii taf la wax la lu mel ne talaata nga déglu ko, mu des YouTube, dem Google, dem TikTok, nga di ko déglu. Tabar fa kàlla, macha Allah. Kon nag bàyyi ñu nga dem toppatoo ji sa soxla. Soo demee ba nga xam ne say lal jarul, yéegal fii ñu kañotal la. Gambien yi jënd, Malien yi jënd, Sénégalais yi jënd, ñu génnewaat la ay millions, nga am sa xaalis, nga am xaalis bu sedd guy. Waaw, ndax alal bu sedd guy moo gën alal boo xam ne dañ koo am ci coow. Donc su ko defee nag nga continuer sa business, continuer sa teraanga. Xale nga, amagoo sax 30 ans, màggetagoo, dangaa teel a jonge, teel a saf, sa jëkkër nopp la, bëgg la, tabaar fakàlla, macha Allah. Te ku la xool xam ne xale bu saf nga, ku xool sa gémmiñ googu xam ne wax fa dëgg Yàlla li ci suuf a gën a saf gémmiñ gi. Mën nga wax, mën nga saf nga, ndax Cheikh Ibra la ko jële siin du jàmm. Tey te mën nga toppatoo soxla, nga sëy sa sëy. Maam Njaay lijjantiw la. Maam Njaay nga jël fuu futti ko ba mu set. Fuu tamit kenn du moom, fuu ngi mel ni spaghetti bu ñuy rosi. Maam Njaay teg la ci jim bi naan la feccal ngay fecc. Fuu tamit man lii damay ragal ne dofu Maam Njaay gi dara cee wàll. Jàmm. Et képp ko bëgg parfum, dugal naa ko ci sama page bi, jëlal numéro bi nga message ma. Soo ma message ma yónnee la parfum bi balaa July 4 bi, incha Allah. Ngeen woo ma léegi, maa ngi nii di dem ci poste bi di dem di yónnee ji. Képp ku ma message rek, boo oodawee di nga bokk ci ooda bi, incha Allahu rabbi. Sàll ngaari, maa ngi nii di paak nii, incha Allah. Soo fayee baax na, soo fayul nag maa ngi toog di déglu, ndax maa ngi nii di paak.
Non, man Tey damay fay fu mu ne nii, maa ngi nii damay zee fu mu toll nii, maa ngi si zee fu mu toll nii.
Yaa ngi ci jeu yi?
Waaw, non, zey da ngay teg xaalis si zey comme casino rek.
Waay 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 waay, Kali, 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 bàyyi bàyyi Kali, bàyyi jeu yi nag ngir Yàlla nag sama doomu
Non. Bàyyi ma zey rek bu mooy dindi stress bi fu mu toll nii da ngay nekk di teg ay dix mille.
Waaye déedéet, waay Waay waay, jeu yi wóorul.
Non, fu ne nii nag sëñ bi nag toog fii di zey samay zey nag, tooñu ma kenn nag, moo ëpp solo lépp nag, wax dëgg fa Yàlla, tooñu ma kenn.
Waay waay waay, boo pertee nag, boo pertee loolu wóorul.
Ah, boo perte nga xam ne perte nga. Fu mu toll nii damay bañ a wane TikTok, damay bañ a wane TikTok fii. Gisoo léegi léegi dafa taxaw ci 3 bi, def ko fois 3. Gisoo xaalis a ngi nii, 151 000 bii. Maa ngi nekk di gagné fu mu ne nii. Boo dóoree nii, gisoo day def nii TikTok, Yàlla bu mu dagg live bi. Gisoo bu xaalis taxawee fii daf koy multiplier par deux wala parfois par 15. Jeu yi dañoo bëri. Waaw, léegi nii 10,000 wala am 20,000 wala mu jékki-jékki lépp dem. Yàlla bu TikTok dagg live bi nag, tàggu naa leen yéen ñëpp, maa ngi nii sama bopp. Aw ma jotu xuloo kenn, maa ngi nii.
Déedéet déedéet, taloo ko.
Di wut koppar ah.
Taloo ko.
Dóor boo dóor 100 dërëm, gisoo fu mu ne nii, gisoo gagné naa fu mu ne nii, gisoo bonus na fu mu toll nii, gisoo xoolal bonus na, xaaral ma loxo en direct wuy sama ndey. Gisoo fu mu ne nii bonus na nii, gisoo léegi fu mu ne nii, gisoo fu mu ne nii, Yàlla bu TikTok dagg live bi rek fu mu ne nii, gisoo Chaque coup boo dóor 100 dërëm la. Léegi gis nga bonus na. Léegi damay xool ñaata laa gagné. Gisoo, léegi fu mu ne nii, gisoo, gagné naa léegi, gisoo, 26 000. Gisoo, gagné naa 26 000. Gisoo, xaalis bi léegi mu ngi nekk 174 000. Nii ngay jékki-jékki gagné 100 000, gagné 200 000, gagné 300 000. Ci lii laa nekk. Waaw kay, Yàlla Yàlla defaral ñëpp jàmm, Yàlla Yàlla defaral ñëpp sàmm. Mu ngi noonu. Donc mu ngi noonu. Ah, comment télécharger? Nekk leen nit yéen, lu ne rek dëgg ngeen da ngeen comment télécharger. Yaa ne dan jeu la mu ne ni dëkk bee toj, ku ne nga wutee cet di sa kër ngay toog nga koy joué. Mën nga si perte nag. Démb moom amoon naa 100 000, zee naa ba am 500 000.
Sa kër nga koy Joué, sa kër nga koy joué.
Ah.
Sa kër nga koy joué.
Fii ngay toog sa téléphone nga koy télécharger rek di jouer. Mais démb si guddi ba ma dugalee 100 000 noonu, ba max bi jeexee, si laa nekk ba 7 heures suba ba xool am naa presque 425 000, presque 500 et quelques mille. Loolu mooy am naa 425 000. Léegi léegi nii gisoo mu ngi nekkoon tan cent xam et quelques mille, maa ngi 174 000. Mais mën na jékki-jékki tamit lekk ko, parce que da ngay jouer rek di kii. Fu mu ne nii noonu la. Parfois nga def chaque dóor boo dóor 100 dërëm dem, wala nga def dóor boo dóor 1000 francs dem, wala dóor boo dóor. Parfois damay laal 2000. Bu tombee nga laal 2000 mu bonus, da ngay am xaalis bu bëri. Parfois nga tombé ngay laal par 200 francs, li muy kii bonus fu kiiwul. Comme casino la rek, mais sa téléphone ngay toog di ko jouer. Am na jeu yu bëri. Waaw, si lii laa nekk. Lii nag tooñu ma kenn. Ku nit toog naan lii baaxul, yow defoo ko, man maa koy def. Du dëgg. Application please, du ma leen ko wax de, nekk leen ci jàmm. Gisoo léegi dóor boo dóor rek, bu la neexee 500 francs mooy dem, wala dóor boo dóor 200 francs mooy dem, wala dóor boo dóor 1000 francs dem, wala dóor boo dóor 2000 dem, wala dóor boo dóor 5000 dem. Léegi bu tombee nga dóor 5000 dem mu bonus, foofu moom da ngay woy mbay ak xaalis bu dul jeex. Mais bu tombee nga dóor, ngay dóor par 200 francs, dina la fay, mais baaxul kii quoi.
Et ñi may woo, dee leen ma message, parce que gis naa ni yéen a ngi may woo. Xam naa ne parfois ngeen bëgg, mais message leen ma, parce que soo ma woo waa soo message leen ma rek. Ba pare ñi nga xam ne dañoo bëgg a jaayaat tamit mën nañ ma woo. Bu ngeen jëndee lu bari ma jaayaat leen. Ngeen ngeen jaayat ko.
Gisoo fu ne ni bonus Na, gisoo bonus na fu mu toll ni, gisoo.
Mën naa leen jaay en gros.
Gisoo fu mu ne ni bonus na, mu ngi fay. Gis nga xaalis bi, mu ngi leen faral xaalis bi. Gisoo fu mu ne ni bonus na, mu ngi fay. Waaw, fu mu ne ni mu ngi fay. Xoola, mais bii moom xam naa bëriwul. Xoola, mu ngi fay.
Ñëw.
Oh, bëriwul, 3200 la fay. Gisoo bonus na, mais daf ko multiplier par deux. Mën na jékki-jékki multiplier ko par cinq, multiplier ko par 100, ça dépend. Mais bii moom gisoo, boo xoolee 3200 la fay. Léegi da ngay def nii, gisoo, boo dooree nii, bu bonusul 100 dërëm dem na. Nga dooraat, bu bonusul 100 dërëm dem na. Gisoo, gisoo multiplier par deux, gisoo 2400. Gisoo 2400 daf koy multiplier par deux. Léegi 2400 multiplier par deux day nekk 4000 ak lu teg, 4800. Gisoo bonus na. Nii nga rek ngay def. Mënoon na ko multiplier par trois, mënoon na ko multiplier par 10, par 100, ça dépend rek. Waaw, mu ngi noonu. Donc jàmm si yéen. Balaa TikTok di dagg sama live bi, yéen ñi naan Kali télécharger ñu ko s'il te plaît, gën leen déedéet, du ma leen ko nii de. Waaw, da ngay teg xaalis, da ngay ubbi application bi, nga def xaalis sa Wave wala sa Orange Money. Léegi nga
Numéro bi xale, numéro bi 404 543, 404 543 5768. Képp ku bëgg sama numéro, boo duggee ci sama page di nga gis numéro baa ngi foofu. Képp ku bëgg sama numéro, soo duggee sama page, numéro baa ngi foofu. Dégg ngeen? Dugg leen sama page ngeen jël numéro bi.
Oh là là.
Maa ngi ko dugal.
Ni bonus na, mais benn yoon la ko may.
Hey.
Comment télécharger? Xoolal commentaire yi, dëkk léegi toj di ñëpp a ngi naan comment télécharger, ñëpp ñëpp ngu xaalis.
Dañuy joué ji, dañuy joué ji.
Bañ a yow dëkk bee toj. Gisoo, xoola bonus na fu mu ne nii day bonus.
Waaye nag Kali, est-ce que xam nga nag bii moo gën a gaaw pour yóbbu xaalis booy dem doo ko tey, parce que xam nga lu xew. Sooy joué da ngay bëggee.
Xoola fu mu toll nii, xoola, xoola bonus na gaaw, xoola, mais bonus bi fois deux la taxaw. Gisoo, dafa def 1500 fois deux, 3000 la war a andi normalement, 3200. Gisoo, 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 deux la taxaw. Bu ko neexoon bu taxawee cinq, mu def 1500 fois cinq fois 10 fois 25. Mun na jékki-jékki andi la si jackpot bi nga am 1 million wala 2 millions wala leneen. Ñi ko xam xam nañ ko quoi. Waaw, kontaan naa si ñëpp. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Allez, ñu def noonu ah.
Waa baax na, man maa ngi paqueté sama parfum yi nii.
Kii nee na Fouta Tampi mu ngi xeex. Kan la Fouta Tampi di xeexal?
Xeex.
Am na ko benn Fouta Tampi mu ngi xeex Kali.
Fu muy xeexee?
Xanaa du live de.
Hee.
Waaw, dama xool, xanaa du live di Fouta Tampi lu muy xeex. 800 personnes dafa nekk. Xaaral ma changé sama compte bi parce que ak téléphone bi laa commande compte nii.
Mi ngi live.
Ah, mu ngi jooy de.
Waa baax na.
Xaaral, Kii nee na Fouta Tampi mu ngi jooy. Xaaral, lu Fouta Tampi di jooy? Ay waay, Fouta Tampi, ngir Yàlla.
Nee na Fouta Tampi taf na Pam. Man de ku ma taf jërëjëf, man def leen lu leen neex.
Gaa yi ñu naan lu xew, lu xew, lu xew? Fouta, lu xew? Tey Fouta.
Lu muy jooy?
Coow de moom seen biir kër gi. Moom waa këram yi la foog ne. Waa léegi du fay laay fam bi. Kenn nekk si waa këram yi ñoo jooy.
Fouta Tampi de beneen façon la.
Non, Fouta moo nekkoon di live, mais kenn si waa këram yi moo am kuy jooy.
Gaaw na. Góor aussi da koy utiliser, góor aussi da koy utiliser, day maye barbe. Yéen góor Yàlla yi, Ousmane Gras baax na si maye barbe, baax na bu fekkee da nga yar karaw bu ñu xool la. Waaw, Australie moom dañuy utiliser, moo tax ñoom seen karaw dafay gudd, seen karaw dafay gudd. Australie moom dañuy utiliser, moo tax seen karaw dafay gudd, dafay lang ba ci suuf, dafay lang ba ci suuf, dafay lang ba ci suuf. Seen yéel yi aussi moom la ciy def, seen yéel yi moo ciy def. Gambie nag 10 900 dafa nekk en promo, wax naa leen ko ba tànn, dafa nekk en promo. Képp kuy jaaywaat yaa daaxale, képp kuy jaaywaat booy woo nga dem jënd parce que dafa nekk en promo. Voilà nag, Gambie am nañ crème bi, ah, am nañ crème bi, am nañ huile bi, am na sirop, am na saabu bi nga xamante ne shampoing la, am na crème, am na huile, am na sirop, am na saabu bi nga xamante ne maanaam mooy shampoing quoi, mooy shampoing. Waaw, gamme bi ça veut dire di nga am quatre articles. Gamme bi di nga am saabu bi, saabu bi rek li muy njëriñ dafa bëri. Saabu bi mooy lisal sa karaw, moo koy bellal. Saabu bi rek day may karaw, saabu bi kese day may karaw, moo koy lisal, moo koy bellal. Sirop baa yi nii dafay maye ay xef, maanaam boo bëggee say xef belli, say yéen belli, sirop bii nga siy def, sirop bii moo xam nga leel aussi, sirop bii nga siy def. Huile baa yi nii ak crème bi efficace la def, mu ngi noonu quoi. 38 38, 78 386 38 38. Entreprise bi mu ngi nekk Zac Mbao, dañuy livrer partout dans le monde. Jigéen ñi dañuy livrer partout dans le monde, kenn du ko jënd di am regret. Efficace na, gaaw na. Dëkk tubaab bi la amoon, Europe la amoon, dëkk tubaab bi la amoon, mais léegi am na Sénégal. Afrique ba mu daj, Sénégal kese la am. Efficace na, gaaw na. Gaa yi ñu koy jaayee 25 000, 30 000, mais ñun ñoo ngi koy jaayee 10 900 lañ koy jaayee. Ku bëgg nga fet sa commande, numéro bàyyi noonu: 78 386 38 38, ou bien nga def 78 827 48 48. Numéro bàyyi noonu, ah, numéro bàyyi noonu. Voilà. Ah Moustapha, waaw, maa ngi jégalu, ah, maa ngi jégalu, ah, maa ngi jégalu, waaw, maa ngi jégalu quoi. C'est la bokk quoi, parce que foog ñu liggéeyal partenaire bi, c'est la bokk. Waaw, di jël micro bi, di jël micro bi. Voilà, jigéen ñi def leen seen commande, jigéen ñi def leen seen commande. Problème karaw lañ bëgg mu jeex tàkk Sénégal, def leen seen commande. Waaw Moustapha, mën nga tijji micro bi, ah, mën nga tijji micro bi.
Oui, tëj naa ko.
Voilà, léegi mën naa la bàyyi nga waxtaan ak Fatou. Waaw, mën naa la bàyyi Fatou. Waaw, waxtaan leen, waxtaan leen mu gaatul, waxtaan leen.
Ouais, je l'écoute.
Ah, man li ma bëggoon xam naa ko si moom. Moom nag léegi moom man moom laay déglu quoi pour ay questions.
D'accord Fatou, da nga jàkkaarloo sa kanam Fatou, nga xool live. Fatou, am nga yow, am nga question yoo koy posé wala?
T'as dit quoi?
Fatou, Moustapha nee na déglu na la, nee na yow lay laajte am nga ay question yoo koy posé wala?
Toi, si tu te mets en couple aujourd'hui et tout, c'est pour le mariage directement maintenant ou c'est comment?
Hmm?
Si tu te poses aujourd'hui et tout, tu te mets en couple et tout aujourd'hui et tout, c'est pour le mariage après, tout de suite ou après?
Dégguma. Après. Non, waxal olof nag. Man sa français bi moom yow soriwuma si quoi.
Ma ne, soo takki soo nekkee en couple ak xale bu jigéen, mariage bi c'est dans ñaata at la wala léegi léegi la wala après la wala c'est comment?
Non, loolu ça dépend si suñ nekkee rek. Bu ma demee ba doy la nga doy ma rek, on va faire après. Mooy loolu noonu, mais ñu xaw a jël seen temps quoi. Mais sëy dafa xaw a doon loolu ak bu leen dundee quoi, naka lay demee pour man.
Ouais, mais dund à peu près dans combien de temps? À peu près combien de années, mois? C'est ce que je veux savoir, moi.
Ah, pour affaire de mariage quoi.
Ouais.
Comprendre ma rek, comme tey su ma demoon ba war la takk quoi.
Nga yokk sa voix, Fat, yow day mel ni.